Messieurs, dames, quel plaisir de vous retrouver sur les antennes de Feeling Dakar et aussi Dakar Live TV et MDTV. Bienvenue. On est avec un entretien spécial avec quelqu'un boo xam ne on le présente plus ci paysage médiatique bi, mais aussi quelqu'un boo nga xam ne dootuñu ko présenté sur la toile, est devenu le marabout le plus suivi sur la toile. Kooku nag moom mooy sunu sëriñ, sunu xarit, nga xam ni bañ na ko dañ ko tuddee le marabout médiateur, parce que day fekk ñi nga xam ne jubóowuñ mu jubóola leen, di def lu baax. Non seulement mi ngi def lu baax, mis à part def lu baax yi, mi ngi aussi di faj, di dimbali doomu aadama yi. Ablaye Diop Khass moom la ñu seet si ci màggalu Touba gi tey, di ko ndokkale, di la wax seet si nañu la, sa xarit Mbaye, xam mooy borom MD TV, Feeling Dakar, sunu télévision bopp, Dakar Live TV nag, ñun ñëpp fa lañ doore. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet di lay seetaan.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi kontaan, macha Allah, di leen mastawu coono. Ah, màggal gi xat na, mais yiw du yomb. Rawatina ngay fooy sàkku ji lu baax rek. Ah, dañuy wax ni bàkkaar boo doxee ba ñàkk, da nga naan xaaral ma dem sangu. Boo sangoo nga ne ah, féex naa. Dëkk buy fóot bàkkaar lu mel noonu la day metti. Kon nag yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp luñ ñaan ci Touba. Di wax nga dëgg, comme ni nga ko waxee rek, mbay sunu waay la. Comme dafa nekkoon Xaas TV, léegi tuxu na. Di gërëm waa Feeling Dakar, di nuyu Bamba, di ci teg madame Diop. Wax dëgg Yàlla, waxoon na ma ngénte mi, mais daf fekk moment boobu ñu voyage moo tax, waaye dinañ ko seet si. Di nuyu Maas, dégg nga, ba mu ñëwee rek man la njëkk a attaqué, te moom xamul ni ndeysaan moom sama waay la, waaye ndax moom utewul, moom dafa xew ak kii ak mbay, moom amul problème. Moom boo nekkee fenn sax, boo ko nee Maas defal ma li, moom da koy def sans problème. Kon vraiment yéen ñëpp nit ñu baax ngeen. Di nuyu Jaw, moo xam ne tànk bi Jaw ñaari tànk la yor, dafa dugal bii baag bii di Dakar Média bi Xaas TV, te Xaas TV mooy fay Dakar Média. Li ma koy jox Xaas TV lay produire. Man musuma gis loolu ci àdduna. Di nuyu Cheikh Diop, macha Allah, di nuyu sëñ am, ah, di la wax bisimilah.
Jërëjëf. Ah, dañuy commencé waxtaan bi nag ci màggal Touba gi. Touba gu ren gi, noo ko gisee? Bëri na ndox lool, tooy, ñu bëri naan inondation daf fi bëri, état bi dafa seetaan Touba, état bi bàyyeetul xel Touba. Critique yi xaw bëri lool ci son excellence Macky Sall. Touba bëri ndox ba ñu ci bëri génnuñu.
Yéen a ngi Yéen a ngi tooñ Macky Sall nag.
Naka nga ko gisee?
Ah, ñu ne dugal nañ fi 45 milliards ci mbënn mi. Kon Macky Sall lu mu def, n'est-ce pas? Il faut nag ñu comprendre. Xam man su ma jëlee sama xaalis tey, ma jox ko liggéeykat mu liggéeyal ma sama kër, nam ko liggéeyee neexuma. Waaw sëñ bi nag, man def naa la ma war, waaye ka ma liggéeyal moom moom la. Kon il faut nag ñuy des fois Macky Sall nag, sëñ bi, Sénégal la ñu bëri des fois ñu ciy bàkkaaru. Xam nga tey ndeysaan président de la République moo sonn, njiit moo sonn. Mais tey moom mi jël alalam tey joxe, nga dégg sëñ Bass ci discours am mu ni def nañ ci temps ci xaalis. Yoo ko déggal sa bopp, ñun ñëpp ñu dégg ko. Kon kay président def na lu ko war. Kon kay da nga naan lan mooy problème bi? Ndax xaalis ba dem na fa mu war a dem, wala dugg na fa mu war a dugg? Waaye lu ci mën a xewit, ndox xewal la. Murid yi moom, buy taw ñuy màggali, buy taa ñuy màggali, même bu sunu oto yi doon des ci biir ndox mi dinañ dem màggali, ndax sëriñ bee ñu ko jaral.
D'accord. Man analyse nga am ci ni ñuy gisee sunu ñi nekk ci langue politique bi, ni ñuy defee mbootaay di dem ci Serigne Mountakha, nan nga ko jàngatee? Dañ fay dem pour uti fa ñaan wala dañ fay dem pour defee ko langue politique? Parce que ñu bëri ñi ngi wax naan ñii dañuy dem pour Serigne Mountakha ñaanal leen ñu jiite réew yi, c'est-à-dire seen intérêt bopp rek moo leen yóbbu ci Serigne Mountakha Bassirou. Ñii naan duñ ay murit, mais bëgg nañ fa dem rek ngir am jëlee fa seen ay intérêt.
Pourtant même ñun ñi intérêt ñu indi Touba, dañuy yokk si yiw, n'est-ce pas? Ñoom loolu leen indi. Il faut ñu comprendre leen. Tey booy ñaan la Yàlla na ma Yàlla ibbi, Yàlla na Yàlla defal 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 li. Pourtant politicien bi moom ibbeem pour moom ci politique la, pour moom bu ko Yàlla tegee foofu, foofu la dem. Ça veut dire jikko yi ngay wax, maanaam man seen jikko yi rek laa rafetlu. Ndax man damay wax ni nit ku nit bu demee ba nekk ci diggante dund ak dee, ma gis nit taxaw di ci wax di ree, damay wax kii est-ce que nit la? Sëñ bi bakkenu nit ni ko Yàlla bakkenu. Tey nit kooku nekk ci diggante dund ak dee, nga war cee mën a wax leneen. Yow yaa ngi ci xàqataay naan mu ngi lekk ak mu ngi naan ak dañu woon liiw ak dañu woon leew ak nangam nangam nangam. Après da ngay comprendre dem ba ni la góor gi Samba Diallo waxoon ñëw na, mu ni politicien sien ba rek doy na misaal. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Sëriñ bi am na ci loo xam ne àdduna jaru ko, bu dee alal jaru ko, bu dee ana Senghor du dem na, ana Ablaye Wade, ana Abdou Diouf, président Macky Sall déggoo ko mu ni nañ ko déwén keneen ay ñëwaat. Kon ana reyante baag wax ju ñaaw jeeg, te pourtant kenn xamul aussi ci ñoom ñëpp ku ci nekk fi ngay mujj, kenn xamul. Sa waay gis nga lu waay leble leble lu baax rek mu am solo. Nañ jëlaat Sénégal, jël jikko yu am solo yi ñu xamee woon Sénégal, mooy jàmm ak salaam.
Xastante bi amul benn njariñ. Tey xastante bi dem na ba tollu niveau boo xam ne kenn mënatul comprendre xastante bi. Kenn mënatul comprendre nit ñi ni ñu nekk di dundee. Parce que dëkk bi tey ni mu def tey, ñun ñëpp kenn mënu koo rafetlu. Kon réew mi am na leneen lu mu soxla lu dul fitna. Réew mi jàmm ak dal, loolu la réew mi soxla.
On va rester en politique. Est-ce que bokk nga ci nit ñi gëm ni 2024 élection dina am? Parce que d'aucuns disent que ni 2024 mën nañ bañ a dem élection, Macky jaraat 2 ans jiite réew mi. Est-ce que am nga njàngat ci loolu que ni 2024 dañ dem élection?
Non, gëw ma ni 2024 élection du am. Ah, Macky Sall wax na leen ko wax bu am solo. Bi mu demee ci sëñ Mountakha, nee na ko déwén keneen a fi toog. Ah, ko kii war na leen ni moom Sénégal nag, man dama Yàlla bar xanaa yéen ñi, xanaa man damay wax ni est-ce que yéen bëgg ngeen élection am? Ah waaw, yéen déggoo leen président nee na élection dina am, n'est-ce pas? Toog na mu ni déwén keneen a fi toog. Boo duñ ñaan Yàlla déwén keneen toog suñu réew mi nekk ci jàmm.
Est-ce que du kiñ téye moo tax ñu ne élection du am?
Ah waaw, xam nga kii ñu téye, sëñ bi day sant Yàlla ci bañ ne mu ngi lekk, mu ngi naan, te loolu mooy cëram. Waaw, loolu mooy cëram. Loolu mooy cëram. Xamul tax looluy cëram. Nit ki di nga toll moment boo xam ni benn genn wàll bi yaa ko moom, beneen genn wàll say njoñ ñoo ko moom. Ousmane Sonko nekkatu Ousmane Sonko njabootam, Ousmane Sonko àdduna la, n'est-ce pas? Tey am na ñoo xam ni tey, xam nga tey am na ja tey maas mii bu demoon di xiifal kenn faale ko, dañ naan kuy maas, kuy maas, ndeysaan da ngay mujj. Waaye comme yaa ngi xiifal chaque jour, rajo yi xiifal bi, xiifal bi, xiifal bi, loolu may Yàlla mënu ko weesu. Est-ce que moom rek xiifal? Ñaata nit a doon xiifal? Mais ci biir xiifalam yóbbaale na xiifal yëpp, parce que Yàlla mooy xool cër nu mu ko neexee at na nga ko bëggee jox ko, te kenn du laaj kenn. Xam nga sunu borom moom amul kenn ku muy laaj afi. Lu mu bëgg rek lay def, lu mu bëgg a dogal rek lay dogal. Kon nañ ñaan Yàlla 2024 réew mi nekk ci jàmm. Mooy li may faral di wax rek, te loolu laa mus a wax. Gis nga sëriñ bi, président Macky Sall, sànq ayam jeexul du dem, du fitna, du rayee, du dara mënu ko fay jëlee lu dul ayam jeex, parce que sunu borom moo ko fal, moom rek ko mën a folli, te firnde bi lii rek la, n'est-ce pas? Waaye jàppal ni tey ni ko Yàlla fale day dem, keneen ni daf fii toog, àdduna dara jarul yàkkamti, te la ca kanam rawul bët. Loolu moo am solo.
Gis nañ yenn ci kër yéenekaay yi ñuy wax que ni naan Ousmane Sonko peut-être mën na am liberté provisoire. Am na ñu wax sax naan après màggal gi juste rek la koy am, parce que son excellence Macky Sall jot na waxtaan ak sëñ Mountakha, peut-être tawfeex mën na fa jóge ba ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dellu këram.
Yéen kay ñaar ñu dugg ngeen waxtaan na yéen, waaye loolu la ñuy ñaan Yàlla ñun nit. Xam nga journal dañ maa jaaxal seen information doo xam fu mu jógee, waaye lu mën a xew daal liñ bëgg te di ko ñaan mooy wallaahi Yàlla xam na ko ak yonent bi, kaso kenn yéenewu ko kenn. Kaso gis nga sa noon bi la gën a sonal bu ko yéene kaso, Yàlla xam na ko, parce que dafa nekk loo xam ni comme bis ba nga ko yéenee mën naa génn nga dugg. Parce que sëriñ bi la Baye Niass waxoon, dafa wax ni boo joxee ñee sa benn baaraam bi, xam nga benn bi moo dem ci maas, waaye ñett yëpp ci man la jublu. Mu ne bu dee lu baax maa ci ëppale, bu dee lu bon maa ci ëppale. Kon damay obligé man su may joxeñ mu nekk lu baax. Kon kaso dañuy ñaan président Macky Sall, waxuñu sax président Ousmane Sonko, képp ku nekk kaso mu mën koo jéggal na ko jéggal. Sëriñ bi des fois nga dugg ci internet nga gis kuñ jàpp doomam muy wax sa xol jeex, te dëkk bi sëñ bi amul jàmm de. Maa ngi gisati caaro yi, xoola ki ñu rayati ci après affaire yow day dem ba dootoo xam lan lay nduru. Te gis nga sëriñ bi tooñus gor dëkk du am jàmm. Waxuma nag, xam nga yéen tooñus gor dama koy wax ngeen féetale ko fedd, waxuma tooñus gor mooy ñun ñi ñëpp tey ci dëkk bi lañ nekk. Tey dëkk bi bu amee fitna ñun ñëpp a koy yëg, kon tooñ am na, n'est-ce pas? Kon nag dañuy ñaan Yàlla réew mi nañ ko xamee woon di dal, suñu force de l'ordre yi ñu delloo si seen xel te xam ni it kaaraange réew mi ñoom la ko Yàlla dénk. Koo xam ne buy dawal boo ko ne arrêté mu arrêté, loo ko laaj mu jox la, kooku am na cër bu la Yàlla jox, n'est-ce pas? Ndax moom ba nga koy laaj xool lu ndaw bu ko manqué, li mu lay wax mooy jéggal ma, baal ma, wala nangam wala nangam, parce que noonu la mun a waxee yow, parce que cër boobu yow la ko Yàlla jox moment boobu. Kon ñoom it dañ delloo si seen xel, ñu xam ni àdduna dara yàggul, ñoo xam ni it lu waay jëf nay rafet, ndax di nga tëdd sa lal, wallahi suñu borom roof la feebar bu tuuti, image yi di ñëw ngay réccu par benn, te loolu dara jaru.
Waaw, Ablaye Diop Khass, il est toujours sur la toile, maanaam yaa ngi suivre xibaar yi am ci réseaux sociaux yi. Bi nga gisee njiitum réew mi ànd ak soxnaam, soxna Marème Faye Sall, dem seeti Serigne Mountakha, am ay extrait yu ñu dagg di wax naan soxna si dafa wuññu wor ma parce que dafa toog ak Serigne Mountakha di def yenn gestes yoo xam ne c'est incorrect, maanaam bokkul ci ak taalibe wala bokkul ci ak yar, ñenn ñi ni ñu ko interprété surtout ci ay commentaires. Est-ce que jot nga visionné vidéo yooyu?
Non, jotuma.
Jotoo ko visionné?
Non, jotuma ko gis.
D'accord.
Waaw.
Jotoo ko gis?
Non, jotuma ko gis.
Léegi su ma la ko waroon nga gis ko nag.
Non, même booba ko wonoon xëj na. Man su ma bëggee wokkatu dinaa wokkatu. Tombé dafay waral ay gaf. Non, tombé dafay waral ay gaf, parce que foog may dugal du ma fa dugg. Foog may dugal du ma fa dugg. L'essentiel, sëriñ bi, Nit ku nekk ci jëmmam. Tey yow mi exemple, mën ngaa toog ci biir mbooloo, melentaan di la mat, melentaan di la mat, yaa ngi yëngatu di def nu ne, te pourtant nit ñi ñu ngi naan kii lu muy def, fekk yow la ngay yëg yaa koy yëg.
Mais boo toogee kilifa dama ko defee noonu, dama koy rafetal.
Daa fekk melentaan màttu la, nit nga di.
Melentaan bu la màttee da ngay xasanu de.
Doo waaye daa yem ci xasanu.
Mais moom melentaan màttu ko, moom melentaan màttu ko de.
sëñ bi Des fois ngay jaaree nit balaa ñaan ngee pare mu jug dem, da ngaa xam lu tax mu jug. Il faut ñu comprendre ni.
Mais su ma la bëggee wax ne naa la rey nag, naa la rey nag, naa la rey te La ko wax nga dégg ko nii, mais
Naa la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan nag, ku dee sa baab la. Man dama daf ma nduru ku man farce, ku man tooñ. Man loolu la ma nduru, maanaam mooy oyof. Boo xoolee naturel, bu ko nit di filmer sax, da ngay ñëw ci moom yuuxu ko, naan ko xëy wala mu koy tooñ ak yooyu. Te loolu dafa bokk nag ci si ñu baax sëriñ bi. Am na ñoo xam ne bu ñu nekkoon seen verre ñuul kukk la ñuy sol, kenn du def lii, kenn du def lii, mais moom da ngay gis nit ku dal la, nit ku teey la. Man de wax dëgg Yàlla loolu laa gis ci moom vraiment. Xam nga nit moom lu mën a xew da ngay wax sa diggante ak sa boroom. Man Marème Faye Sall dama gis jigéen bu baax la, dama gis jigéen bu yiw la, sama diggante ak sama boroom rek laay wax. Macky Sall it nit ku baax la. Xam yaa ngi wax fi léegi mënd mi ni président Macky Sall deful, am na ci lu bëri na ci. Xam nga état moo yaatu sëriñ bi. État moom Yàlla ñu Yàlla musal ci état rek. Ndax tey état du Macky Sall rek, état dafa yaatu. Ku ci nekk ak branche bala Yàlla teg. Kon it ku ci Yàlla dénk branche ak ba mu mën a doon, na nga sóor sa diggante ak sa boroom. Ah, la góor gi Samba Diallo waxoon nag. Kilifa yi it ñoo xam ne it am na cër bu leen Yàlla jox. Kilifa yi am na cër bu leen Yàlla jox. Cër bi leen Yàlla jox mooy taalibe bu bëtam xonkee, wallahi sëriñ ba mu yaakaar rek la bëgg, yaakaar ne ba demee mu weexal ko. Ak lu mu mën a doon nag, mooy la sëñ Babacar Sy doon wax, nee na kilifa day yor mbàjj moo xam ni bu taalibe ba dawee ñëw jaaxle, mu sàng ko ca ba dindi jaaxle ba door koo muri. Kon kilifa noonu la war a def. Suñu kilifa yi it macha allah foofu lañ leen di xaar. Maa ngi dégg sëñ Bass mu ngi wax lu am solo ci côté boobu démb. Mu ngi naan même jamonoy Ablaye Wade na si kilifa yi wax rek lañ doon wax. Bii na kilifa yi wax. Kon ça veut dire kon kilifa yaa ngi wax. Waaye jamono nag day toll foo xam ni li ngay wax ci suuf day baax it. Ku mel ni Seex daa dañ kumpa. Tey bu gisee ngeen toog ni waxtaan bu génne na waa ñii lu ñu war a wax. Waa léegi boo waxee rek leen di dimbali ci côté boobu. Tey dana dalalub réew. Xam nga tey kilifa yi ku ci nekk ci ñun am na kilifa goo xam ne loo jàpp bu ne la bàyyil nga bàyyi. Kon loolu dafay baax it ñuy génn di communiquer ak nit ñi, dafa am solo ci côté.
Am solo, d'accord. Ndigal li moom mooy nañu wormaal dëkk bii di Touba, rawatina soxna yi. Gis nañ ci ay soxna yu siiw yoo xam ne dañ leen tuddee ci tubaab dañoo influente, c'est-à-dire lu ñu def nit ñi dañ koy roy ci ñoom. Ñu gis suñu célébrité yu jigéen ñi def nañ ay xef, def nañ make up, maanaam yi ñu aaya ci digal ñoom bàyyiwuñu ko.
Lan mooy make up?
Make up mooy defar sa kanam, wala nga teg ay xef, wala nga def ñuy aay, wala nga xeesal, wala nga def tatouage. Ñoom def nañ ko ñëw Touba. Am na sax ñoo xam ne ñoom ci ñenn ñi siiw ci célébrité yi dañ na duñ génn seen dal parce que ndigal li ñu aaye ñoom def nañ ko.
Ñooñu am nañ jëkkër wala amuñ jëkkër? Ñooñu am nañ jëkkër wala amuñ jëkkër?
Am na ñu am, am na ñu amul.
Am na ñu am, am na ñu am, am na ñu amul.
Ñàkk a worma bi ñu wormaal dëkk bi ak ndigal yooyu, te ñoom ay célébrité lañ, est-ce que c'est normal?
Ah waa, xam nga nag dafa am loolu ni xóot na ci benn côté, waaye damay wax ni nag ma këru boo ñëwee ci dëkkub jàmbur na boroom dëkk ba bëgg rek kay doxee. Dañuy wax boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp simi benn dàll, sol benn dàll, solal benn dàll boo bëggee yàgg ca dëkk ba. Sur le fond di nga gàddu sab dàll di génn di daw, mooy la xew. Te Baay Faal amuñ caaxaan de. Baay Faal yi ndigal rek, comme kuy jàpp góor ñiy wat ñiy ngañ te ñime woo sëkkat, kooku ndigal li ñu jot macha allah. Te effectivement xam nga Sëñ Muntaxa du digle lu àndut ak ndigalu Yàlla, n'est-ce pas? Dafay baax it yii di am solo, même metti na nag, mais dafay baax ñu koy fësal parce que dina bari lu muy defar sëriñ bi. Sunu bu dul sunu doom yee yàqu ak sunu sët yi, sunu kenn ñoo yàqu, parce que tey ñoom gis nañu lu ñu gis rek baax na. Sénégal foofu la toll. Yéen it lu ne ngeen fësal ko. Xam yéen fi mu ne tey nit lu mu mën a seetaan, lu mu gisul du ko seetaan. Waaw, kan mooy fësal? Ah waaw, yéen a ngi fi dem baas buy naaw ngeen filmer. Xoolal wax boobu, filmer ni da koy dugal, du maa ko fekkee léegi wala loolu jar dugal. Xam nga tey bu ngeen waxee loolu yoon la, yéen journalistes yi ñu laaj leen lu tax lu ne ngeen fësal.
Ñu fësal mooy suñu yéen, mooy suñu liggéey.
Lépp ngay fësal.
Xibaar waaw, ñu koy fësal.
Waaw, léegi nag yéen bu ngeen xam nga kon bu dee fësal léegi lu ngeen gis rek da ngeen ko war a fësal lépp.
Ah, lu information bu utile, bu agréable, divertir, informer, éduquer, loolu lañu jàng école ba.
Ah d'accord, kon nag seen kër yi ngeen war a ñëkkee sérieusement nag, parce que suñu mënte sama kër am na li ngay wax nii. Ah, xam naa ne kër ñu bari am nañ ko de. Kon foofu bay nag ci sa wewu tànk loolu fa, n'est-ce pas? Ah, parce que boo mënee fësal ba mën a fësal, kon buñ toogatee kër buy taw.
Est-ce que ñu jëfe woon ndigal li gënul woon yomb rek, ndax 3 fan la?
Yàggul.
Waaw, nga nekk Touba jëfe ndigal li.
Xam nga Gis nga tey màggalu Touba du fo. Xam nga nit ñi dañ koo jàppee fo, waaye bis la boo xam ne boo ci defarul, wallaahi da nga ci yàqoo rek. Benn kilifa dafa waxoon wax bu am solo, nee na ñaag la boo xam ni boo ko ñaagee ren, diwén rek nga amaat sens bi. Nee na fexe ci tibb bu rëy pour mu téye la ba déwén.
Bu ñaag, waaw. Moo koor a yem.
Waaw, pour mu déwén la ba téye la ba déwén. Kon dafa am nit ki day tollu moment, mais seytaane sew nag moo bëri doole. Te it sunu su seen, mais ci seen waa kër yi ngay ñëkk aussi. Parce que man de, wax dëgg Yàlla, sama waa kër ku ci doon ñëw naa leen aakaay, bàyyil xel lii, bàyyil xel lii, bàyyil te ça fait l'occasion sax dama fay jaaraale bëgg la koo tere far. Ndax it sëñ Mountakha li mu digle njariñ la rek. Xam nga dafa am loo xam ni ñun dañoo dem ba Sénégal xamatuñ valeur yi, dañuy dem ba mara di taal yi, day dem ba après dootoo comprendre. Da ngay gis jigéen sax doo xam lu muy nduru, Yàlla xam na ko ak yéen ah. Peinture bopp baak yooyu yëpp dañ koy def léegi, te yooyu xam dafa yéeme. Waaw, loolu mooy problème.
Amoon.